Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina walana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummati sallama taslima. Awnaka yaa muhiinu wa bika nastain. Rabbi israh li sadri wa la yassir amri waj'al kalaami rashidan wa mursida wa fikri nawwir wa qalbi arshida. Walhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit fi teew yëpp, bokki taalib yi, maa ngi daja ngànt yëkk sama kàddu, kàddu goo xam ne kàddu jottali suñu kilifa la, muy Sëriñ Tuubaa Seex Muhammadu Murtada xafisahullahu wa raxaahu. Bu ñu fi teewee jëmmam lañu fi teewal, ay kàddu lañu fi teewal, donte lot nañ ci, ndax liggéey bi ab liggéeyam la, ndax liggéey Seex Xaadim la, te mooy jëwriñ Sëriñ Tuubaa. Kon maa ngi leen nuyu turu Sëriñ Muntaxa moom yi ak ci turu njabootu Seex Xaadim gépp ak seexi Seex Xaadim yëpp ak mbokki Sëriñ Tuubaa yëpp ak ñun taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp. Di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tey sant Yàlla baax a baax nag kii teew gi ñu teew fii tey jii. Yàlla may ñu teew fi daaw, lu ne xew fi 1er janvier ba 31 décembre. Yàlla xew na fi lu nekk, di ñu musal, di ñu dimbale ba bis tey bi ñu teewaat fi. Kon wala ñu wax alhamdulilahi rabbil alamin. Te la tax ñu teew fii du suñu ngóora, du suñu kàttan, du dara, ndimbal subhaanahu wa taala rek moo tax ñu teew fi. Am nañu fi teewoon daaw te teewuñ fi ren, ñoo xam ne Yàlla jël seen roo, ñu ñaan Yàlla jéggal leen te yërëm leen. Am na ñoo xam ne teewuñ fi daaw, teewoon nañ fi daaw, teewuñ fi ren ngir jàkk ak wér, Yàlla na Yàlla may ak wér. Am na ñu fi teewoon daaw, teewaat fi ren, teewuñ fi ren, te leen gàllankoor ay soxla jamono, Yàlla na Yàlla dimbali ci soxla yooyu. Sunu borom yi dimbal nag ba ñu teewaat fi ñun ñii, te yooyu yëpp dara gàllankooruñ ci. Kon ñi koy gën a sant, di ko gën a gërëm, te gën a ñaan mu doon ñoo dimbale ba bañ teewaat fi diggante te kenn du fi manqué, ba ma liggéey Seex Xaadim ci liggéey bi. Xol bi sedd nag, xam naa ne wax gi dana ma të ak leeral dana ma të, waaye xol bu seddee borom du wax lu may big rek, alhamdulilah rabbil alamin lay wax rek ci melokaan wi. Waaye may jël nuyu bokk yi fi teew yëpp, tàmbalee ko suñu kilifa bopp yi nga xam ne moo fi génn léegi, si alay sëñ Tàkko, dañoo ay soxlaa ko tax a jóg, waaye moo fi waroon toog ngir jàll kàddu yi. Di nuyu tur suñu Abdou Lahad Abib mi nga xamee ne mooy jëwriñ liggéey bi, ñu nekk ci suñu diggante tax suñu biir nii. Waaye jël kàddu googu teg ko ci Abdou Fatah bi nga xamee ne mooy jëwriñu Touba Ca Kanam ak ñi mu àndal liggéey bi yëpp, mu jot li kàddu yi. Kàddu yi mu wax rek naqari na jotaat ci yenn kàddu, ndax fasaaxatu lisaan bi am ak tubaarkàlla li ko Yàlla mayee kàddu goo xam ne leer na ñëpp ba ko ak wax ñu ma dégg. Loolu ñu ngi ko ñaan Yàlla ko Yàlla fa cat. Ñun nag suñu kàddu xam naa ne sant na ndaw, ndax li ñuy yëg li ñuy wax rek, waaye du càggee ne li ñuy wax lañ xam, waaye lu yëg la ñuy wax. Ndax lu mel nii defe naa 2017 ñaari fan ci weeru janvier ngi ca Touba Ca Kanam waxoon projet 2 millions murid yi, mel na ne nit ñaa ngi ñëw waaye dégg guñ ko, ndax jàppoon naa balaa boobu balaa léegi loolu du àgg. Waaye ñu jël cant yi soxna yi ak ngërëmi soxna yi teg ko ci loxo suñu bàjjan sëñ soxna Bintu moom sëñ Habibu ak ñi ko àndal ñëpp, mu jotali ko ku mu war a àgg. Waaye di ko teg ci loxo njabootu Seex Xaadim fi teg yëpp, ñoom ñi ko tudd seen tur da ngay ju, waaye ñu ñëpp teew nañ fi. Waaye maa ngi leen nuyu kenn ku seen tur ak soo sant. Xam naa doo ci ñàkk teew ay benn benn tur rek yoo xam ne dañ ma jéggal, waxewuñ ko dara, waaye Yàlla wa rafa'naa ba'dakum fawqa ba'din darajaatin liyattaxiza ba'duhum ba'dan suxriyan, waaye wa rahmatu rabbika xayrun mimmaa yajma'uun. Muy nuyu soxna Njaxat Baye Fall moom Cheikh Abdou Lahad, di nuyu soxna Maa Otouré suñu wayjur mooy itam rek njabootu Sëñ Tuubaa gi teew rek, bu ñu ko waxee ñëpp ak sëñ. Waaye di nuyu Baye Fall Cheikh Moustapha moom sëñ Fadilu, muy soxna Awa Gadiaga nga xam ne soxna soosu moom ku ne bëgg nga ko sa kër ak baaxam nag rek tax ñëpp bëgg ko seen kër. Kon soxna Awa Gadiaga maa ngi siyaare ci wàccuwaay bi la Yàlla wàcce ci njaboot gi, wàccale ko ci xoli murid yi, wàccale ko ci bëgg gi bëgg Sëñ Tuubaa. Dinaa ci ñëwaat tuuti ndax ñëw na fi indi fi ay teraanga yu bare bari, indi ko liggéey bi ci Touba Ca Kanam. Bëkki dem la ma téléphoné ne dama fay ñëw, ban bis lañ ko dajee, ma ne ko àjjuma, ma ne ko ci kër Sëñ Tuubaa ga, ma ne fas naa yéene ñëw indi sama addiya. Man nag la ma leen waxoon daaw laay waxaat rek, maa ngi nii, mën naa am seen pay, waaye maa ngi seere Sëñ Tuubaa Cant ak ngërëm ak xol bu sedd guy ci liggéey bii nga liggéey Sëriñ Tuubaa. Xaw ma jën jëf ji, waaye ji Sëriñ Tuubaa nangu jëf ci. Yàlla na Sëriñ Tuubaa fayal boppam. Kenn ku ne dërëm boo ci def, Yàlla sa jot yomal xiyaam. Kenn ku ne dërëm boo ci def, Yàlla ko Yàlla yokk soo fan, yokk sa wér, yokk say xéewal, yokk sa bos digg Sëriñ Tuubaa. Li ñu bëgg wax lépp mënuñ ko wax ndax xol bi sedd guy. Damaa war a jox kàddu gi suñu Fàllu Galas la xam jot ndax xol bu feesee tuur te bëgguma yàq jotaay bi, ndax lii dal ma léeg-léeg mu dal ma mooy yëg loo xamee ni day nux nux ci sama xol te mënoo génn ci sama làmmiñ ba tax ma tuur ay xéewal. Waaye loolu lépp sant Yàlla ko def ndax xol bu seddee dana tuur. Waaye yéen soxna yi gis nañ leen, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Lislaam day bu dee bàkku jigéen war na caa bàkkoo, ndax yéen day yéen njëkk dugg ci lislaam. Sayyidatuna Xadija mooy njëkk a topp sallallahu alayhi wa sallam ci lislaam. Ki njëkk a joxe bakkanam muy Sumayya mu njëkk a martyr ci lislaam. Kon lis mosu leen des ginnaaw ci lislaam. Liggéey Sëriñ Tuubaa bi ji mosu leen gis ginnaaw. Ku ne gis ne seen taxawaay ak seen liggéey ci Touba Ca Kanam. Damay wax toujours ne bu fekkoon ne alxuraan dañ naan maanaam sax min ayatin aw nunsihaa naati bi xayrin aw mislahaa, daga noonu la ci. Kon dañ naan an-nisaa'u qawwaamuuna ala rijaali, waaye loolu mënuñ ko nekk. Kon dañuy wax kon géej ñi moo góor ñi, waaye rijaal qawwaamuuna ala nisaa lañ jàngoon. Waaye nag ci liggéey Touba Ca Kanam moom an-nisaa'u qawwaamuuna ala nisaa ala rijaali ñu wax. Kon yéen man góor ñi fuuf ci jëf ji ak pas-pas bi. Yàlla leen sama borom gën a jàppale, gën leen dimbale, bàyyi leen fi, may leen njaboot gu barkeel boo xam ne ëllëg si biir lii continuité lay doon goo xam ne Yàlla na yeex lool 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 lool. Te yeex googu dama wax dama jar nañu yëpp def ko ab liggéey lool lool ji moom bu am fu bu am termination ñu yàgg lool lool ba kumur ba màggat ba kenn du xamee di kaw suuf, waaye bay tëri dara nag. Boobaa ndaw yi njaboot gi aw ñu téye ñu liggéey bi ba yóbbu ko fa Sëriñ Tuubaa bëgg àggale. Tuubaa gii nañu bàyyi xel ne li borom ñaan moom dana am, kenn mënu teem am. Yàlla nañu Yàlla dimbali nag, boole ñu ci ñi nga xamante ni ñooy yóbbu dëkk bi fa ko borom bëgg. Te moom Mr Smiha mel na turam ba, Yàlla nañu ci sama borom dafa ñu àgg ci. Ah, tey jii li tax may wax rek, dama ñëw li ma indi tuuti la doon ko leeral rek. Kayit yi nga gis sama kanam àgguñ ci sax fi ñu ko war a waxee, waaye àdduna bu fekkee da nga seq nit àdduna, bu àdduna teewee war ngaa leeral waa àdduna la nga seq nit ñooñee, ñu xam ne lii nga seq ñoom. Alal daf jaar ci banque yi, jaar ci réseaux sociaux yi, jaar ci transfert argent yi, yëpp ñëw dugg ci Touba Ca Kanam, di jaar ci banque yi. Loolee man mënuma ko contrôler. Xaalis baa ngi ñëw dugg, waaye xaalis bi dugg bu nekk am na ñu ko yor, ñooñu ko yor di ko saytu, di am fi ko jàllale ba agsi suñu loxo. Suñu loxo la benn dërëm dugg suñu loxo bi nag. Li fi dugg mooy muy liy génn jëm ci liggéey yi moo jaar ci suñu loxo. Ma bëgg ko leeral nit ñi, xamal leen ne kat le 1er janvier 2021 ba 31 janvier 2021, li nga xam ne génnee nañ ko muy signature chèque yoo xam ne jaar nañu suñu loxo, génne ko mu jëm ci liggéey yi, ñu séddale commission yi nga xam ne moo nekk ci Touba Ca Kanam. Loolu laa leen bëgg tudd, ngeen dégg ko, xam ne alal ji ngeen dugal fii ni ko dugal. La jees nag commission bu nekk, wax naa leen commission bu nekk na ñëw dajal li am fi la mu laajoon ne jox nañ ko ko, mu leeral ko fu mu ko dugal, ñëpp xam ne fii la ko dugal. Ndax kii du mës a jóg ba dañ ko waxtaanee, dañ ko yóbbu comité directeur, ñu waxtaanee ko, ñu exécutif ko, mu jàll finance bind ko, ñu jaar fu ñu war a jaar, bind ak décaissement, bind photocopie chèque bi, indil ma ko, ma da ko signé. Signature bi tamit maay mujj signé, trésorier yi dana signé muy Modou Bassaba, si Abdou Wahab Habib dana signé, si Abdou Fatah Guèye dana signé, ma mujj signé. Ñeent signature yi mooy génne xaalis Touba Ca Kanam. Lu koy génne rek caaxaan caaxaan génne ko, ndax day sax ñu mere ma ci naan kii daa compliqué daal déedéet, waaye damaa bay juum te li yaakaar bindee fii du ma tas mukk ci àdduna. Man du war Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa jaar na lu nekk. Kon nag bu ngeen dajale seen alal di ko jaarale ci ñun, muy dugg ci banque yi ba waxtu jot ñu dépassé ko, lañu dépassé daa leen lii lañ ko dépassé. La ci des waa finance ak ñi nga xam ñoo yor xaalis boobee dañ leen wax ne lii moo fi des. Loolu moo duma sa sàkk naa ko ci yow nga wax li fi des. Du tee nag commission bu nekk lañ ko génneel ci xaalis jox ko ko, moo xam da ko jël matériel wala lu mu ko financé rek, lu mu ko dépassé na ko leer a bindee fi, ñu xam ne fii la xaalis bi dugg. Ndax dañoo wax laaj ñu mën def ko fi xam. Kon dama bëgg ñu xam li ñuy dugal mooy lan. Seg yi ma yor boyet bi moo fi nekk, kayit bi moo sa jox mi 31 décembre, 1er janvier 2021 ba 31 décembre, kayit bi mos a jox bind naa date bi ma ko joxee, ku mu nekk ñëw vérifié ko. Bi ma xoolee li génn ba bii ci 2 heures du matin laa arrêté 2021 ngir ba koo leer nit ñi 2021 moom bokkuti suñu programme. Kenn leen lu fi duggati génn ci 2021 bi. Kon ndax yooyu 2021 li ci génn lépp moom classé naa ko, bind naa ko, comptabilisé naa ko, wax naa ko mii nii. Génn nañ fi 1 milliard 795 millions 580 mille 665 francs. Loolu moo génn 31 décembre ba le 1er janvier ba 31 décembre. Seetlu leen commission yi, seg yi yoo xam ne moo fi dikk, Abdou Fatah Gueye signé ci, Modou Bousso signé ci, Abdoulaye Abibou signé ci, ma signé ci, muy ñeenti seg yooyu, ñeenti signature yooyu ngeen dégg te jaar na fi war a jaar fépp daas. Kon loolu génn na fi 1 milliard. Milliard ba ngeen ko xamul mooy 1000 million ak 700 million ak 90 million ak juróom ak tegal 100 000 ak 80 ak ñaari ak ñaari ak junni ak 500 ak juróom ak juróom 15 ñaar 15 juróom. Kon xam nga dafa noonu la nga gën ma ko leeral, ku mu gën a dégg, ku ma gën a leeral nii Fata dama ko leeral. Ana kaay fii, waaw, leeral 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 la ma loolu, ndax bëgguma kumba ab soo diggante nit ñi te maa yow ko du signé, maa yow ak sëñ Abdoulaye Abibu ak Modou Bousso Ba, xaalis bu génn fii la jaar. Kër yi ma joxoon ngi nii ñëpp gis. Waaw, dama bëgg leeral kayit yëpp ngi nii. Kayit yi ma gis ma def nii rek décaissement la am na ci photocopie sec baa ngi nii, date bi ma ko joxoon ngi nii, mi ngi nii. Bii le 29 décembre la woon. Décaissement bi ma jógee fi ne 4 2 774 420 francs. Photocopie sec baa ngi nii, fa mu jëm génne naa ko. Abdou Fata leeral som baa ngi nii. Léegi loolu ci boppam li tax ma ko leeral du càggee ñàkk wóolu, man maa wóolu sax bopp te day ñëw wóolu teg ñu suñu loxo, te lii ëllëg sama borom dama ko laaj, moo tax bala ma ko Yàlla laaj dama leeral ko ci kanu àdduna ba ñëpp xam ne fay leer na. Lii moo jaar ci sama loxo, maa Abdou Fatah Gueye, sëñ Abdoulaye Abibou ak Modou Bousso Ba, muy finance bi ñu génne ko jàll na. Loolee commission yi Abdou Fatah, commission yi nga xamante ni jox nga leen commission yi finance ak social ak lu mën a xew rek lu bokk ci Touba Ca Kanam, ñooñee ci boppam kenn ku ne na ñëw def bilan lañ ko joxoon mu génne ko ne leer naa nangam ak nangam, xaalis bi yaa ñoom ñoo ko jaarale ci suñu loxo, ñu signé ko mu génn, ñu jox leen ko, leer na. De lii génn nañ ko jox leen ko, ñoom ci ñoom la nekk, benn dërëm nekku ci ñu ñaar ñun ñii ñu ñeent ñi, benn dërëm nekku ci ñun. Kon tudd ko yow itam mu leer su ko defee nga xam ne joxe nañ ko. Kon may sant ñëpp di gërëm. Li leeral gi jublu ci daal, dama bëgg ngeen xam ne fii lu la am fi, lu ngeen bañ mu lu ngeen bañ mu leer bu leen bu ko yëg, lu ngeen bañ mu leer bu ma yëg su lu ma yëg dana leer, ndax du ma war Sëriñ Tuubaa mukk ci àdduna, du ma leen war yéen ñi mukk ci àdduna. Yàlla képp lay ànd yéen, Sëriñ Tuubaa képp lay ànd yéen. Kon jigéen ne sant leen gërëm. Sëñ jëf jaa ngi nii, jëf ji Sëriñ Tuubaa doo ko gis na ko, dal leen fay ci àdduna bi ñëpp gis ko, ëllëg itam mu teew gis ko, ndax lii ñu toogee dañ ko toogee kanam Sëriñ Tuubaa, ndax képp koo xam liggéeyal nga ko moo lay fay ëllëg. Kon nag bu ñu fay ëllëg ñu teewee ko, xamal ne bi sàngam kat joxew nga nangam ak sàngam, joxe nga nangam ba li àdduna tukki moom kayit yaa ngi nii. Ku mu neex ku gëmul lii ñu wax da nga ñëw ma jox kii yëpp, nga jël ko benn ab benn benn ba àgg nga leeral ko, nga xam dëgg loolu dëgg. Kon loolu la am loo ci wax ci leeral googu moo tax ma indi ko. Deen sant deen gërëm. Tey xam nag bi si tey jii kon ñëpp kenn ku ne kenn amatu ndomb tànk. Tey jii 31 décembre jot na, at mi jeex na, kenn ku ne joxoon ne ndomb tànk yëpp tekki nañ ko, ñu ñëpp tekki ci taabal ji nii. Ku leen neex mu bàyyi ko, man bu ngeen ma jégaloon tey sama sant Yàlla, ngeen ñaanal ma dem ci beneen liggéey, ngeen seet ku leen jiite liggéey bi. May jégalu ñëpp rek, di sant Yàlla yëpp, ndax àdduna ci boppam dafa aw melokaan, te lu xaalis boo ko xasee jiite du seytaane wan bin la gàmbam benn nga taq ci wala nga set ci rek. Kon nañ ci fas yéene set, fa suñu yéene war sëñ bi, fa suñu yéene war yéen ñii ma ko àndoon ci maanaam sant di leen gërëm. Képp ko xam ne doo nga membre Touba Ca Kanam wala nga bokk ci ñi nga xam ne ñoo ngànk liggéey bi, nekk lañ ci liggéey bi, ma dina xamal ne ànd nañoo man, ànd gi ànd man nag fëkk saluñu ma ba ma xuñ ma bàyyee leen seen bopp, ànd man Sëñ Tuubaa seetuñ dara ci man tim nag. Kóolu googu, kóolu téef googu ñu am ci man nag, man am naa gu ñoo am naa ci ñoom gu ëpp. Léeg sax ay doomu aadama mënut ñàkk ay xiir xiir ay ñaar ñaar, waaye loolu lépp àdduna demee noonu. Léeg-léeg ma xool ba xam ñii dañuy gedd wala duñ gedd, wala ma xool ba xam ñii ba xam Sëñ Tuubaa tax ñu ànd ñu wala àndu ci ñun. Léeg dañuy def ba dajale ba noppi dem comité directeur rek wax seen wax yi na yooyu ñu def yëpp, man la yëpp man seen yii doxuma ci yii. Nu may doxa ma taalibe bi lay dox.
Minal xadim ila xadim maa xadim laay doxee. Ku mën ànd ci ko su ko defee lu moon 15 fan wala 20 ay nit nekk ci jàngat mbir ba sonn dikk nga récité ko, loolu fu mu tegu, loolu damay xool rek ba xam gëm ngeen ne li ma leen wax la dëgg wala dëgg ci yéen. Xam ngeen Sëñ Tuubaa rek ngeen ñor, waaye maa ngi seetlu Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa ñu la bëgg ngi nii, Sëñ Tuubaa ñu la yaakaar ngi nii, Sëñ Tuubaa ñu la doyloo, ñoo xam ne faye seen ajo defale seen bëgg ñoom ñëpp. Sant naa ñëpp nag, maa ngi gërëm ñëpp tim, kenn ku nekk ci yéen day maa ngi ñaan subhaanahu wa taala li ma ko yéene Yàlla ma ko Yàlla jox, dox ko jox kooku. Yàlla na Sëñ Tuubaa féete fépp, Yàlla ngeen mucc ci am ndog, Yàlla ngeen mucc ci am ndab, Yàlla na saa borom defal saaru daare ni. Li nga wax si fataa dégg naa ko ci soxna yii, loolu Sëñ Tuubaa ko ñu ko def. Bi mu nekkee njaareem dana wax ne doo may nit layu ko tee jaamu Yàlla, te al ibaadatu xidma lañ wax. Ibaadatu mooy lan? Mooy julli, woor, nat asaka, nangam. Xidma nag mooy jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Sëñ Tuubaa dana ji alal woo jigéen ñi nga xamante ni soxna yi nga xamante ne weesu ak ndaw te àggu ci mag, mu jox leen ay koppar ne dem leen ngaabu, bu ngeen demee def leen liggéey doomi soxna. Liggéey doomi soxna mooy lan? Mooy day ràbbu ay sër, def ay bànn cuub di ko wecc ko, su ngeen dappee tonaje ngeen jël ko dimbali ko jëloo si ndey ji. Njàng mi Sëñ Tuubaa mooy continuer ñun ñii xëy na ci ak si, waaye fas yéene def loolu soo Yàlla, ndax centre de formation am nañ ko boo xam ne defe naa formé nañ, am na ay benn benn ñu jot formé ci savonnerie, mooy def ay saabu, ñii def ay cere, ay sànqal, ay nangam yooyu ñu war leen jàppale ñu dem. Nit ki nag boo ko joxee alal te xamu ko da ko yàqte. Il faut que ñu teg leen ci yoon ba ngeen xam ne yoon bii nañu liggéeyee, ñu yëkkati teg ko seen loxo, ngeen dem li ngeen am ngeen jël ci li ngeen am gis ngeen delloo si jox ci waaj kanam, ndax lu ngeen yéene ñëf ci 200 kat bu ngeen liggéey doo ko am, bu ngeen liggéey doo ko am. Kon dañuy war a liggéey, ñu jàppale ngeen liggéey ngir Sëñ Tuubaa, te fas yéene liggéey jàppale insha Allahu taala. Loolu waaye nag buñ ko teg seen loxo te xamu leen ko, ndax dañuy wax gone boo ko joxee cere suba te yooyu ko mu yàq la ko, waaye boo yëkkatee million wala 2 million jox ko koo xam ne mosul yee 20,000 day yaakaar ne am na atu. Waaye ñu ñaan nag képp koo xam ne financé nañ ci lu ñu ci jox, fexeel ba xam ne xel yaag ay nit ko bokk, da nga ci war da nga war jël sa wàll, ñee si jël seen wàll, ndax alal moom kenn moomu ko, ku jël di ci nga bokk. Boo xasee jub moom am capital bu neexal kenn, boo xasee jub am capital bu neexal kenn, koo leb bu lew ba leb di fay kenn ki jël neexal keneen. Kon mbir maa ngi noonu rek. Loolu bu soobee Yàlla dañ ci def waxtaan, danañ ci jàppale ñëpp ngeen fekk soo fee ñu fexe ba soxna yii ci boppam ñu dimbali leen, ndax ñoom kat ñooy ndey ñëpp, ñoom ñooy ci kër ga, ñooy lépp. Kon dañ fexe ba loolu bu soobee Yàlla dañ ci waxtaan ak soxna yi, ñu ànd ko fexe ñu ko jàppale te Yàlla tax. Ndax noonu ko Abdou Fatah waxee rek, dem ci banque classique wala banque nangam jël fay financement, ñu teel ci ay taux intérêt yoo xam ne mënoo ko fay, ñu tàggale sa kër wala yàq sa sëy wala yàq yëpp jël ko. Finance islamique mën nañu ko am, ñun luñ bëgg am nañ ko am. Li gën a jafe ci àdduna mooy mbooloo mu booloo. Am ngeen mbooloo, waaye booloo des nañ booloo. Booloo mooy lii, kenn ko am si ñaar dina def ci ñett dina def ci, ñu dajale ko, fexe yëkkati kuñ jox responsabilité wala ñu jox la ab somme, da nga bëgg, dañoo bëgg nga jub téye ko te xam ne dañu ko lay ëllëg, nga fexe ko teg ko ci loxo yi sell ba ëllëgee nga delloosi ko, ñu xam ne xel jox leen keneen, jox leen keneen, ak ndóol dañ fi. Tubaab moom ak ndóol dañ fi lañ. Bu ngeen xool dëkk bi amul ay bateau de pêche, dëkk bi amul aéroport, amul port, lenn loo xam ne gis nga ko de, wala usine yoo xam ne fi gis naan fa la ñu daan du amul. Lii xam ku ne xam ne ne Sëriñ Tuubaa rek ku mën a am. Nit ñi ku liggéeyu defoo dara, fu ñu jël 95% yi amuñ. Boo xool dëkk bi boo téeméer nit wala million doomu aadama yi nga xam ne moo fi nekk ci Tuubaa wala 2 millions yi, kenn maanaam li ci am salaire nga xam ne salaire u état laay wax bokk, matuñ téeméer nit. Ñu gis ñëpp ay góorgóorlu lañu. Kon góorgóorlu yooyu, waaye nag góorgóorlu ñu fexe ba ndimbal lañu fekk loxo borom. Nii ñu àndandoo, buñ ko àndandoo booloo ba noppi di boole li ñu am di ko dimbalante ci suñu biir, liñ bëgg dañ ko am insha Allahu taala. Kon nañ ci gën a góorgóorlu baax. Kon su ko daal loolu sarsi nañ la ko, bu kii nga waxtaan gaa yëpp ak ñi àndal, ñu ànd ak yéen ci liggéey boobu rek. Su ko fee ñoom ñu jàppale, ndax ñoo ay jàmbaar lañ, ko jàpp ñu dem. Ñii bëgg liggéey ci ay góor tim nañ fexe jubal, buñ la joxee dinañ fexe ba def li nga xam ne moom sant nañ leen ko. Ñu ko defee bu soo Yàlla li ñu bëgg. Maa ngi leen jot di sëñ bi nag, ndax moom mooy ki nga xam ne mooy njiital liggéey bi rek, te ñaan ñu ñëpp ñu waas ñaan ko Yàlla mu àgg fa mu jëm. Naal yi naal Sëriñ Tuubaa Yàlla dimbali ko ci mu àggal ko jàmm salaam. Liggéey bi fi mu toll mi ngi dox baax a baax. Université ba ngeen nekkoon di doo nga def ñu ngi koy peinture sori na lee mu àgg bu soo Yàlla ñu jëmbale ko, ak yeneen yeneen yu bare bare yoo xam ne ñi nga xam ne yor nañu loolu dañ ñëw leeral leen ko, xam leen fii li ngeen def lu ci lu ngeen def rek bu soo Yàlla dañu ko leeral ne def ngeen nangam nangam àgg na, nangam lañ toll, nangam lañ bëgg a def, nangam lañ bëgg a def. Loolu su ko defee mu leer, mu génne mu leer seen bopp rek nga xam ne loo rombate xam nga am nga ci dara.
Ndax fii ne boo amul looy benn bitéelu ndox fekk ak géej gi sotti ko, géej gi mun laa delloo ndox mi moom. 200 ku koy dox ci Touba Ca Kanam, kenn tëne Touba Ca Kanam, kenn tëne tulu ci kay dem milliard baa ak bu jox 200 yaa yem, ndax 200 boo génne ci milliard manqué, kon ci nga bokk. Kon maa ngi sant baax di leen gërëm. Faraa nga leeral li som boobu ma la waxoon la nga wax ko ci olof, ñu jàngul nasaraan xam ko, ñu xam ne moom signé ngeen ko yéen ñii, maa ngi yéen ko signé, jox ko, jox jàllale ko. Ñii ko joxe tamit nañ ko leeral, ñu ko jox nañ ko leeral ñoom itam. Bu ñu noppee nañ leeral kenn ku ne jox nañ commission sangam, jox nañ ko nangam, commission sangam jox nañ ko nangam. Li man la yéen jox ngeen fii jaar kii jaay nii la weddi seen bokk ci mi ngi nii. Waaw, kon loolu laa bëggoon a leeral mbooloo mi rek. May sant Yàlla di leen gërëm te leen ñaan Yàlla ngeen taxaw, Yàlla ngeen am gërëm Sëriñ Tuubaa. Soxna Awa, sant nañ la baax, gërëm la. Maa ngi jéggul nag, xam naa ne dañ mën a kii daa jeng, waaye Alxuraan waxoon nañu ko wala tastatiu an ta'dilu bayna nisaa'ikum walaw harastum, waaye falaa tamiilu kullal mayl. Bu le waxu nga jeng, waaye ma tëddee ma kon ma gauche tuuti rek wala ma droite tuuti rek. Kon soxna si ñeen sant baax di la gërëm, di ko seere soxna Bintu. Soxna Bintu, sa goro bii mi ngi nii moo fi indi lii liggéey bii juróom-ñeenti weer si indi na ko fi, yoo xam ne ay yére la def, indi fi ay wala jàppukaay ak sat la. Bëkki dem la ma téléphone ma bëgg indi ko ci liggéey ba jaay di ko Sëriñ Tuubaa. Lépp man dañoo xam ne lépp lu mbokk ci liggéey bi mi ngi ci def la moom mbir mi ngi dem, mi may mbayam noor daal, mi mbayam suuf mi ngi koy def. Loolu naa ko leeral. Kon maa ngi sant Yàlla, di leen sant, di leen gërëm, di sant ku fi teew rek, Yàlla na fi teew déwén yu bari te kenn bañ a manqué. Sama borom ku fi nar teew rek, Yàlla na ko Yàlla jël ci ginaar yeeg xar yeeg bëy yeeg nag yi, bàyyi ñu suñu ruy jaamu ko Yàlla, liggéey ko Sëriñ Tuubaa. Kon Yàlla na ko teew déwén te kenn bañ a manqué. Fa daal leer loolu li ci wàllu gas yi la boobu àggalee ma ko am loo ci waroon sant yoo xam ne lam kii bi.
Leeral gi am na solo lool te dimbali na mbooloo mi, dimbali na mbooloo mi, ndax it leeral gi day tekki ne rek, leeral gi day tekki ne Touba ca Kanam nii rek la mas di doxe, nii rek la mas di doxe. Ndax wax naa fi léegi bi ñu tàmbalee léegi ñu juróomi at, liñ fi dépensé guñ ci koppar ëpp na 500, ëpp na 5 milliards. Atum ren nii moom la Sëriñ Abibu indi décaissement yi. Li tax bilan financier bu Touba ca Kanam global bi defaguñ ko mooy ni ko sëñ bi waxee léegi, faaw mois de décembre bi day jeex, ñu boole kook weer yi ko jiitu woon daal di génnee bilan wu année bi. Sëriñ bi nag li mu wax ne moom moo jaar ci loxoom mu signé ko, te koppari Touba ca Kanam lu ciy génn lu nekk ci loxoom lay jaar, 1000 million la ak 795 016 133. Loolu mooy 1 milliard 795 millions 580 mille 665. Lii nag dinañ ci ñëwaat boole ko ak encaissement yi ñu encaissé ci at mi, doog a joxe nag bilan financier global. La ca toppaat mooy koppari Touba ca Kanam yi bu génnee, bu ko sëñ bi signé ba noppi, li ci ëpp bu fekkee dafa am marchandise muy jënd ni ki tiwo yi ngeen jàkkaar lool, chèque bi dañ koy def ci turu fournisseur ba, sëriñ bi signé ko, ñu jël chèque bi teg ci loxoom. Bu dee loo xam ne ay montant yu ndaw la, ci trésorier bi lay nekk, mu di ko dépensé, ñu di ko signé, bu ñu noppee ñu defar rapport dugal commission des finances. Commission yi Touba ca Kanam yi du ñu yëkkati xaalis xobbet di ko teg ci seeni loxo, waaye nag ñoom ñooy taxawu liggéey ya nga xam ne ña ñuy fay ñoom moom la ñuy jox. Ci misaal, daara yi ñuy liggéey, bu amee mbaar mu ñu war a defar, kañ ko war a defanteel, bu ñu waxanteeg moom ba signé ko, xaalis bi bu génnee day dem directement ca ka war a defar mbaar ma, waaye duñ ko teg ci loxo commission yi. Ci commission yëpp noonu la ci demee. Leeral gi sëñ bi indi kon day tekki ne sëriñ bi ci boppam moo toogal boppam, waneel boppam décaissement yi, ne këyit yëpp a ngi ak moom, te Touba ca Kanam benn dërëm du ci génn ci lu dul moom moo ko signé. Kon loolu sant na ci bu baax, sant sëriñ bi, di ñaan Yàlla mu boole ñu dimbali. Ci biir weeru janvier bi ci la ñuy génnee nag bilan globalu atum 2021 bi. Kon sëñ baa ngi ñaan.